Te Thiès nag, fenn ëpp ko fi exploité mine pratiquement fii ci Sénégal. Li mu am ci ay carrière ci wàllu xeer, li mu am ci carrière ci phosphate, li mu am ci carrière ci zircon, li ñu am ci forêt, li ñu am ci espace bi ñuy defee agro business, li ñu am ci ay sable dune, muy suuf si ñuy raaxe ak di ko móole, ak suuf bi ñuy, voilà, li mu am ci ay usines yi defar ay móol. Donc bu ñu waxee wàllu mine, dama naan yenn saa yi Yàlla bu ko Yàlla sax xiirtal rek ci mu foog ni rek yi fi pétrole dong la ak gaz, mais beneen bi ci ginnaaw muy mine. Xalifa, dafa am solo de telle sorte que pratiquement mooy tabax am réew tey. Mais ministre bi na gën a bàyyi xel bu baax mine bi ñuy exploité ak industrie yi koy exploité, surtout yi nga xam ni dañu immobile. Xam nga am na exploitation boo xam ni day déplacé wu comme ay béton ak yu mel noonu, mais dafa am exploitation boo xam ne dañu immobile, muy industrie yi nga xam ne ciment la ñuy defar. Région bu Thiès am na trois cimenteries. Loolu amul benn région bu ko mën a am di ndóol. Trois cimenteries. Département bu Mbour am na benn. Département bu Thiès am na ñaar, muy Dangote ak Cimaf. Ciments du Sahel, département bu Mbour la bokk. Liggéeykat ya fa nekk ci cimenterie yi sonn nañu. Cimaf bu mujjee judd moo yées. Marocain Moo yées.
Bu bees bi.
Xam nga nan la def? Dafa ubbi cimenterie bi ba noppi, ubbi waat beneen société intérimaire à côté boo xam ne mooy recruter ay liggéeykat yu amul samedi, amuñu dimanche, amuñu repos.
Chaque jour liggéey.
7 jours sur 7, 24 heures sur 24. Boo absenté ñu remplacer. Xam nga société intérimaire li ci salte mooy yow tu roules comme ça, t'as aucun papier, benn contrat prestataire lañ lay signer que yow bu weer deewee këyit boobu ngay wane pour mën a fayeeku. Xàmmee la, parce que xam nga boo jëlee 1000 personnes mënoo xàmmee ñëpp, mais kuy ñëw ku nekk am na lu muy indaale ci këyit buy mandargaal ni saw këyit la pour nga mën ko fay. Ngay fayeeku ci par exemple ñu ni usine bi, bon, li yoonu Sénégal wax, booy fay kuy liggéey ci cimenterie, salaire am mënta warta weesu 500 000, mënta yées 500 000, d'accord. Ciment bi, usine bi daf koy day respecter salaire boobu, dugal ko ci société intérimaire bi nga xam ne en même temps moo ko moom. Comprendre nga? En même temps moo ko moom. Mu ngi mel ni nga jël sa booli dugal ko ci suufu taabal yi, yëkkati mbuus mi, ñëpp di la gis, nga ciy sotti ndox ni maa ngi fa may Khalifa Fall ndox, fekk nga bënn mbuus mi ci suuf. Di liggéeyloo nit ki mu jaar ci société intérimaire boo xam ne entreprise bu mag moo ko moom, ñu leen di fay ay 200 000 ak 150 000. Alors ci seeni ay salaire 500 000 mooy génn. Exemple lay joxe, waxuma exactement loolu moo am ci salaire, mais noonu la fa demee. Société intérimaire boobu marocain yi taxawal, mu tafu ci seen société bi exploité ciment bi defar ciment, c'est-à-dire doo comprendre, doo comprendre. Ba léegi cimenterie yooyu Sénégal amu ci benn. Maa ngi dégg mon frère Clédor Sène mu ko doon wax barki démb. Man bi ma yëgee loolu kenn xamul kañ la. Babacar Ngom, ça fait des années mu bëgg a taxawal usine ciment fii Sénégal, gars yi ni ñépp nguuru Macky Sall ni ko mukk, ni ko mukk doog fi taxawal.
Et pourtant yu mujj yi bii fi nekk
Te 100 % sénégalais la. Ba noppi jàpp, ba noppi jàppandalaat yeneen usines yi defar ay cuuj ñu ñëw di concurrencer national fii nii ba kenn doxleetul. Ñiy defar aliment la même chose, ñiy defar farine la même chose. Mais Sedima, est-ce que xam nga ça fait des années yoo xam ne day defar farine ba noppi di jaay di perte? Xam nga loolu?
Ah oui.
Mais bien sûr, ça fait des années yoo xam ne day defar farine di jaay di perte, parce que daf ni man damay jaay lu Sénégal mën a jënde parce que sama réew laa nekk. Waa Grand Moulin ak ñoom ni ko doo ko fi doo fi defee loolu, il faut nga jaay comme ni ñuy jaayee pour ñu bokk bénéfice di lekk. Mun leen du ma ko def. Pour ñu xeex ko, gars yi daaneel seen prix bu gën ko néewle, moom mu fekk si leen moom itam ñu àndandoo moom di perte, parce que ñoom bu ñu pertee dérangé wu leen. Mais dañu naan perte bi muy perte moom bu yàggee dootu ko mën a supporter, mais ñun mën nañu ko supporter, mais nañu jaral lu nekk pour moom mu perte ba daanu ba tëj usine bi dafa fëriñ.
Ñu soog a def la ñuy def.
Loolu gouvernement bi yëg nañu ko, nañ ci jéem indi solution. Ci mine yi lañ doon wax. Nga gis ni bu weesoo exploitation yooyu ci usine ciment yooyu, yi ci dugg mine ak yi duggul mine considéré seen bopp BTP, dénoncé naa ko fi ba tàyyi. Loolu ministre war na cee wax.
Mais Khalifa, dafa am beneen usine phosphate bu nekk àllub kaañ te ay turki ñoo ko moom. Usine boobu, xeetu phosphate bi muy defar dafay absorber dérapant, antidérapant la, c'est-à-dire que mënuñu ci génn Sénégal fii quantité bu doy. Nit ñi dañ koy jënd partout, liggéeykat di fa jànkuwante ak ay jafe-jafe. C'est-à-dire xeetu exploitation bu yombee noonu kenn mësu koo gis ci am produit bi nga soxla. Mais tey amulul benn njëriñ Sénégal pratiquement. Loolu ci mine bi la bokk. Booy dem Thiès, da nga koy sax traversé, mu aw ci suufu tali bi. Usine boobu noonu, façon phosphate bi muy exploité doyul ci àdduna bi, dañ koy soxla fépp. Mais Sénégal gisu ci boppam. Liggéeykat ya fa nekk ñu ngi souffrir. Mos naa ci def benn documentaire, mos naa ci benn grand reportage, dinaa ko xoolaat vidéo boobu. Bu ngeen demee Al Irshad TV, mu ngi fa. Gis nga mine bi, c'est-à-dire li mu antan ci Sénégal, Khalifa, moo bëri. Tey boo demee ci, sans compter exploitation clandestine bi nga xam ne am na ci wàllu mine. Birame Souleye Diop, région bi mu dëkk Thiès, ba ci dëkk bi dem nag moom di Tassette, na fa dem xool carrière yi ñu fay exploité. Dañuy fekk ay baykat yuy bay, ñu ni leen da ngeen di bàyyi mbay mi parce que dañuy gas seeni tool, on l'exploite. Sans compter carrière sable digne ya fa nekk yépp, Sénégal exploité wu ci benn. Ay sénégalais moomuñu ko, ñu fay liggéeyloo ay sénégalais di leen exploité. Bàyyi mine bi, buñ ko awalee fi mu war a jaar, moom dong li mu antan te amu ci benn société bu respecté RSE, amu ci benn bu respecté contribution bi mu war a def ci dundinu askan wa ca fa mu implanté. Tabaxuñu fa école, tabaxuñu fa hôpital, jëluñu ay jeunes. Tey maa ngi dégg sama mag ci di ko wax. Tey yow boo dëkkee Kirène, Khalifa, nga créer sa benn marque ginaar, tudde ko Kirène poulet wala poulet Kirène, waa njabootu fraise gi dañ lay kalaamee parce que ñoom dañu jël turu Kirène, protéger ko, def ko label, internationaliser ko, ubbi ci opérateur téléphonie mobile, jaay ci ndox, defar ci ay meew ak yeneen ak yeneen.
Kirène lu mu ci gagné?
Ci turu dëkk maamu jàmbur.
Ak ñoom luñ ciy gagné?
Ba noppi di xëcc nappe phréatique bi. Tey waa Kirène, yow boo nekkoon jeune bëgg a gas benn forage Kirène, am na ay at ci ginnaaw 10 mètres nga am ndox. Tey demal nga jéem a gas benn forage foofu ci Kirène. Nappe phréatique bi, ñiy def agro business ak waa Kirène dañu ko ŋecc ba ndox mi wàcce wàcc ba nga xam ne il te faut des millions pour nga am accès ci nappe phréatique bi pour mën a am ndox. Donc mine boobu nekk foofu, Ciments du Sahel boobu ak waa njaboot yooyu, ban njëriñ la ñu amal waa Kirène? Benn nga dem Sindia, yoon bi jógee Sindia dem Thiès, boo fa taxawoon tey di comptabiliser ñaata oto ñoo fay jaar yu yab béton, lu mu néew néew dana jege 500 oto. Amulul dëkk ba benn njëriñ. Tey Sindia mooy dëkk bi gën a lëndëm, gën a ëpp insécurité ci département bu Mbour, te foofu la commune ba nekk, commune Sindia. Sans compter nag yow seen côté yële, côté Daaru, boo fa demee ICS, sa àdduna tukki. ICS bàyyi nañu ay nit ba ñu dem Touba màggali, bay xaal ba xaal ji commencé am doom, ñu déverser fa seen acide. Baykat yi dañoo ñëw fekk ci xaal yépp dee. Moo tax ministre bi war na bàyyi xel bu baax mine te teg ko ci fulla. Du doon lu yomb nag, parce que xam nañu bu baax ni mu demee. Gis nga ministre yi fi nekk nii, li tax seen ŋàbbin di def di jafe mooy bu ñu ñëwee ci ministère ba, il faut que ñu liggéey ak techniciens yi fa nekk, parce que ñooñu mënoo leen a dindi sànni, parce que kon doo xam fooy jaar, doo xam fooy teg sa tànk. Mënoo inventer réalité, da nga koy fekk mu exister ba noppi nga ànd ak moom.
Taw collaboration.
Léegi nag ñooñu nekk ci direction wala ci ministère yi, doon techniciens yi nga xam ñoo séq ministre yi, ci système bu njëkk ba la ñu bokkoon, ci ancien système ba. Ñoo xam ne ñuy joxe carrière yi, ñoo xam ne ñu koy joxe.
Ñoo xam ne ñuy joxee licence d'exploitation yi, ñoo xam ne ñu koy joxe. Man ay jamono ci nguuru Macky Sall, mos naa toog ak benn nit ñuy waxtaan, mun ma mën daal temps yi gis Omar Sarr dong laa bëgg quoi. Man dama bëgg ñetti licence rek wala sax ñaar baax na, autorisation d'exploitation carrière.
Ñett.
Waaw, mu ne ñaar sax baax na. C'est-à-dire Khalifa, loolu am na ay temps ministère boobu, ministère bii Birame Souleye Diop jiite. Ay temps dañ doon génne autorisation d'exploitation yi comme petit pain. Suñ ñu bëggee neexal, dañ naan ah, diggante Diamniadio ak Toglu, boo fa amee benn 500 000 boo exploité, xoolal ba xam nga taal sa oto dem xool gis ñu la ah xam defal la licence. Yow aw këyit doom ngay am këyit. Amoo oto, amoo pelle mécanique, amoo poclain, amoo ouvrier, amoo kenn. Mais këyit boobu boo ko téyee, yaa ngi toog ci ay centaines de millions, parce que ñiy tabax soxla nañu béton bi, borom oto yi soxla nañu yàpp béton, ñi am machine soxla nañoo liggéey. Mais bàyyi da ngay ñëw taxaw, gars yi ñëw taxaw, mën a dekkee sa ay centaines de millions teg ko ci sa loxo daar daar ba noppi, génne seen xaalis ba noppi, ni la toogal léegi, camion bu génn nga am sa pourcentage. Mais c'est-à-dire que gestion mine Sénégal moo lëndëm. Am na benn waay boo xam transporteur la, dañu ko jox benn licence boo xam ne ay tooli jàmbur la fekk di gas. Boo paasee Tent ba paasee Kër Moussa Anne, dem di dem côté Tassette, foofu Thiès la bokk. Yoon Souleye Diop xam na bu baax yoon boobu may wax noonu. Xoolal, day gas di gas te kenn du ko tudd, kenn du ko tudd, parce que il est bien entouré, bien protégé. Day tibb tibb, bu ëgsee sa tool, bu la neexee bu la naqadee, day dugg sa tool gas ko, sable dine lay gas. Chaque jour ay millions, ay dizaines de millions lay récolter par jour. Yoonam nekku ci, faalewul waa dëkk ba, faalewul waa dëkk yi muy traversé. Et yooyu dañ ko war a lijjanti, dañu war a identifier bépp carrière, lu mu tuuti tuuti dañ ko war a identifier, parce que nguuru Sénégal tey li muy ñàkk ci ay milliards ci exploitation wu mine boobu, muy suuf si, muy béton bi, muy zircon bi, muy phosphate bi, muy béton bu ñuul bi, li ci nguur gi di ñàkk ci ay milliards ci ñoo xam dañuy exploiter ay carrières te duñ ci def, duñ ci sàmmwante li dox seen diggante ak nguur. Ñun amoon na ay jamono suñu village yooyu noonu, camion yi doon fa yabe sable dine. Xam nga nooy def? Camion bu yab day fay 5000.
Par 5000.
Ñu ni ci keesu mairie bi la jëm, waa keesu état bi nag. Camion bu yab day jox borom tool bi 5000. Sable dine 8 mais 36 000, 35 000 lay jar. Nga lakk 10 000 gasoil, génne yeneen 10 000, mu nekk 20 000, tu as 15 000 bénéfice. Benn jour nga am ñaata voyage? 10, nga wàccaale peut-être 150 000 par jour. 10 jours yi ñaata la?
Xaalis la de.
Noonu la ñuy dundee ci kaw nit ñi. Xeetu use googu ñu doon use nag, te dañu changé nguur, foog ñu continuer xeex pour jële fi waa système bi. Waa système bi ñoo nekk ci ministère yi, ñoo tax yëf yi doxul, ñuy nëbb ministre bi li xew, ñooy lëndëmal ay bëtam. Mais tey mine bi bu ñu ko protéger, mais comme def nañ ci ay rencontres, xëy na après dinañu procéder ci dem sur le terrain pour découvrir la réalité. Mais bu loolu amul, na la wóor ni système bi fi nekkoon dong moo fiy nekkaat. Coow dong la ñuy def, mais Sénégal yi du ñu bénéficier wu ci exploitation mine. Parce que bu ma waxee yooyu noonu, li tax yooyu am solo, xam nga grosse exploitation yi, yooyu direct état moo koy traité directement, comme zircon bi, comme phosphate bi, comme yu ngand yooyu, état moo koy traité directement. Loolu état moom dina fexe ni muy def ba du ci perte. Mais exploitation yu ndaw yi, carrière yu ndaw yi, di tibb ay sable dine ak yeneen ak yeneen. Xoolal, nañu xool camion yi tibbee suuf côté Bambilor, sable dine, di ko dugal Dakar, muy suuf si ñuy raaxe, ba ci même fi ñuy posé oto yi sax, nañu lijjanti marché boobu. Dafa amoon ba Fego, xam nga oto yi dañu am pont bascule. Booy dugg Dakar da ngay posé, mais nañ xool sax ñen ñoo moom pont bascule yooyu.
Ñi ñu posé wu.
Waaw, loolu maa ngi ciy interpellé gouvernement bi, nañu xool ñan moom ñoom moom pont bascule yi oto yi di jaar bu ñu yebee ay béton wala suuf di dugg Dakar, nañ ko lijjanti. Waaw, nañu lijjanti boobu ba noppi. Yow Xalifa, dëkk bi Système bi fi nekkoon, li mu fi yàq, Xalifa, dañ daan toog jékki-jékki rek, yow nga neex leen, ñu transformé la benn milliardaire, jox la benn marché bu tuuti.
Li nekk ci biir moo doy waar.
Ñi mu concerné dañu koy kaas 3 fan, 4 fan et ça passe. Ñu teg fa ñaari gendarme, ñetti gendarme, après jeex na. Tey gendarme biy monté ci pont bascule yi, ban indemnité la am? Te ña nga fa tout le temps ci pont bascule yépp yépp nag. Xëy na am na yoo xam ne gouvernement moo koy saytu, parce que dafay laal CEDEAO ak li ñuy wax corridor bi quoi. Am na poids boo war a yeb, te loolu sax bu ko Sénégal respecté, yeneen pays yi ñu dendal respecté wuñu ko. Tey pont bascule yooyu, ñi ma woo wax ni guinéen bi respecté na ko. Guinéen yi, seen camion yi ñëw fii Sénégal, respecté wuñu norme ci taille, yaatuwaay, respecté wuñu norme ci longueur.
Lu leen neex def.
Dem leen xool oto yi mu leen, dem leen xool camion guinéen yi fi ñu installé. Respecté wuñu norme ci yaatuwaay. Xoolal, gën nañoo yaatoo camion Sénégal yi 50 centimètres ou plus, parce que ñoom ñoo fabriqué seen i keesu bopp, rajouté ko ci oto bi pour mën a yóbbu benn poids bi. Dañuy yeb 70 tonnes aw ci kaw tali bi. Kon bu ñu nee dañuy protéger tali bi, tax ñu def seen pont bascule yooyu, amul sens, parce que dafa am benn norme boo xam ne moom la ñu homologué ci poids bi nga war a awee ci kaw tali bi pour ñu mën a protéger tali bi. Respecté wuñu ko. Am na ci camion yi yàpp 70 tonnes laa la wax ni, Xalifa. Te camion yu guddi yooyu 30 tonnes la war a yam. Camion 30 tonnes, 20 tonnes, 10 tonnes, 70 tonnes dañu koy yàpp, parce que ñoo gën a yaatu camion yi Sénégal yi, ñoo ko tey defee ko noonu, ñoo gën a gudd itam. Am na camion yoo xam boo leen di doubler.
Am na ci yu gudd.
Xalifa, Mais da ngay daw ba foog ni yow lii di oto doom, comme da ngay foog lii ab locomotive benn wataraay la.
Am na ci yu gudd de moom.
Mais côté boobu, ministre bi li mu ci war a lijjanti bari na de. Non, Sénégal mu ngi ci réerle xaalis bu takkoo takku, te ancien système bi moo fi bàyyi.